Dal leen ak jàmm, mbokki internet BSM TV. Mbokk yi, kii di Moustapha Diakhaté dafa génn yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñaaw na loolu, jëmale ko si kii di président Ousmane Sonko ak ñii di waa Pastef, ñi nga xam ne nag ñoo di patriote yi, di ko mettit lu loolu, di ko naqarlu, ndax yile kàddu foo nattu ñaaw gi rek weesu na ko. Ndax nag dafa wax ne nag ñii di waa Pastef yi maanaam mu ñoo raw ay terroriste. Mu nekk kàddu goo xam ne doy na waar lool, nekkul lu rafet. Yàgg nañ ko dégg nag muy wax lu nekk kii di Ousmane Sonko, ba sax kàddu yi wax na leen sax maanaam dur doom tudd mu mel ni kii di Ousmane Sonko, maanaam mu loolu moom ñàkk jur doom sax moo ko gën. Mën na ne mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Kàddu yi nga xam ne jëmale na ko si président Ousmane Sonko, moom Moustapha Diakhaté nag ràññee ngeen ko lool si jamono yu lay weesu, daal di yëkkati woon ay kàddu yoo xam ne daf ko jëmale woon si yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon kàddu yu ñaaw. Kon nag bu defee lu ni mel warul mën a bett kenn. Kon mu nekk loo xam ne daal ñii di patriote yi métti nañ ko lool ak ñii di waa Pastef yi. Mu nekk loo xam ne doy na waar lool. Moom Moustapha Diakhaté yëkkati kàddu yi nga xam ne daal yu ni mel jëmale ko si kii di président Ousmane Sonko, mu nekk kàddu yu ñaaw lool lool lool. Moom Moustapha Diakhaté lu ni mel la daal di def